Sul Iraada ñu ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Di leen jox benn xibaar boo xam ne xëy na ca dimanche la xewoon sax, waaye jot gi amagul woon rek, waaye ca dimanche bi passé ci ngoon la xewoon. Waa ji ñuy wax Lars Vilks. Lars Vilks mooy dessinateur bi dëkkoon Suède, te moom moo daan dessin di caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo njëkk a dessiné di caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca coolu bari la, ca mars yu bari ya amoon ci àddina bi, ñi naqarlu lan moo tax Lars Vilks di caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gaa yi nag jiimal nañ ko ba tàyyi, mas nañ koo xaw a koj ci benn université, xaw ko faare yi ñu rëcc, mu rëcc. Am na tabax bu ñu xamoon ne ma nga fa, ñu nar koo miine, ñu dawale ko. Musta am oto boppam depuis mu caricature yonent bi léegi, musta am oto boppam. Ay policier lañ ko doon booleel ci oto police di daan déplacé. Benn policier di dawal, ñaari policier di ko garder. Noonu la mas a dundee moom Lars Vilks ba mu caricature yonent bi ba léegi. Dimanche ci ngoon nag dafa àndoon nag ñetti policier yooyu, kenn ki di dawal. Xam nga ñoom duñu ànd ak seen sago, ndax ginnaaw dañoo ragal ne fu ñu génn ñu ngi leen di topp. Bu ñuy dem dañuy daw xel egg fa ñu jëm, bu ñu génnee dañuy daw xel ñibbi siwaat. Waaye depuis mu dessiné yonent bi caricature ko ak léegi, ñetti policier ñoo ko yore oto police, pim pam pim pam, fu ñuy jëm ñoo koy yóbbu, fu muy dëpp ñoo koy delloosi. Waaye dimanche ci ngoon nag la Yàlla dikk ci Lars Vilks. Dafa doon daje ak benn camion, oto bi mu yore ponu càmmoñ bi toj. Bi ponu càmmoñ bi tojee nag, chauffeur bi xel yi mu doon daw mënatu ko contrôler, mu daal di koy xëccee côté, mu dal ca camion ba. Ba mu dalee ca camion ba nag, oto ba dafa tàkk. Mu dalee ca camion ba, oto ba dafa tàkk. Chauffeur ba daal mucc na nee nañu, waaye moom ñaari policiers yi ñoom noonu la ñu tàkkee ba def ab dóom ca oto ba. Kon Lars Vilks dem na ja annam te deewul.